Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu donga yi, di bég lool ci ni nga xam ne noonu la ñuy àndeek ñun jotaay bi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu ay bisu jàmm. Di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi wetli ko Almisbaax ci waxtu wi, ci yitte yu wuute yi, kenn ku nekk ak li muy yittewoo ak ni muy dundale waxtu wi ci waxtu wi, ak ni muy dundale waxtu wi ci waxtu wi. Yal nañ ci daje ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, ndax xeeti jaamu yàlla yi dafa bari, bunt yi jëm ci yàlla wala yoon yi ci biir xàllu mag wi daa bari ay yoon, waaye jubluwaayu mbir ma bu dee borom bi subhaanahu wa taala la rek, yoon yooyu yëpp a baax. Moo tax am na ñooñ waxtu wii ñi ngi ci téere alxuraan bi di jàng, ndax alxuraan yi fajara mel noonu. Am ñoo xam ne ñu ngi ca kurus ya di tocc toccal nekk ca yeñ nekk. Yal na borom bi subhaanahu wa taala nangu ko. Ala kulli xaal, tatajaafa junubuhum anil madaaji'i, loolu aw tagg la ci ñi nga xam ne danañ fexe ba sori tëdduwaay ya, waaye lañ ci jublu mooy sàkku ngërëmul seen borom subhaanahu wa taala ci waxtu yëpp, waaye rawatina ci waxtu wii, ndax bu ci kanamee tuuti am na farata joo xam ne taxawee ko farata piir la. Lu jiitu farata ja nag, ñaari rakkay fajar yooyee nga xam ne xayrun mina dunya wa ma fiha, moo gën àdduna ak li ci biiram. Yal nañu ko yàlla boole nangul, boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koy màng. Ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi, yal na yàlla jàmmal réew mi. Li fi suus ak dank fanaanal yeeg mébi yeeg yépp, yàlla bu dara dal, yàlla bu dara dal ci yooyu yépp, yàlla na sedd guyu, lépp jaar fam daan jaar. Réew mi doonaat dim réew, ñu wéy di seqaat jàmm, ndax kat jàmm moo jige. Ku yaakaar ne bu aw ay ñëwee da nga ca mucc, dangaa xamut aw ay nim toll ak lim mën a yàq. Yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. Léeg-léeg nag jàmm buñ ci doon waxtaan dana yaatu lool ci mooy lan ak lu diw ay jombut, danañ ci masa agsi ci suñu bind yi nga xam ne ci lañuy waxtaane ci Almisbaax. Ñoo ngi leen ndokkeelaat bu baax nag ci weeru rajab wi nga xam ne ci lañ nekk, rawatina ci Xaaj bi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne soreetut xaaj bu mujj bi, te it bari lu ci xew lool, waaye xew-xew bi ci gën a ràññeeku nekk al isra wal mi'raj, di tukki bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tukkeem bu tedd boobu nga xam ne sëriñ ba mooy julli. Defe naa yéen a ngi ciy topp Oustaz Alioune Sall. Lu jiitu lool doon nañ ci ñëw ak yéen ci jamono yële ci julli yi ba agsi woon ci julli naafila yaak julli yi ci aju yëpp. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax kilifa yëpp, di beral ab nuyoo suñu sëriñ sëñ Moustapha Dem, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yokk koo kàttanal, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñi ngi wax allahumma ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi. Yal na yàlla nangu ñaan yépp. Suñu bindu almisbaax bi maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu rafetal. Mbokk yi, rafetal lu am solo la. Ma ñëwoon ba ci rafetal ba ci nëbbu am mer, nëbbu am mer, ndax bari na lu nit def di ko réccu, mer dong moo ko yóbbee, mer moo ko yóbbee. Mer moom mënta ñàkk, moo tax alxuraan waxut ne ñi dut mer, waaye ñi nëbbu seenu mer lay wax, ñi nga xam ne dañuy mer ba pare waaye am maîtrise nag ci mën a téye seen bopp, ci mën a téye seen bopp. Léeg-léeg danañ ci natt ak kilifa, kilifa ak taxawaayam mënees na koo natt ci taxawaay bi nga xam ne moom lay am jamono ji nga xamante ne mer na. Ndax àdduna moom di dund te doo mer yombut, waaye jëfandikoo mer nag nit mën naa góorgóorlu ba mer du ko tax di def, ndax kon bu mer ma jeexee mën naa réccu lam doon def. Ni nga xamante ne bég ba mu ëpp di def it mbégte la mën naa jeex. Daan naa faral di wax ne koo xamante ne mbégte ko yóbbe ci lu ne mu def ko di telli telli ndax mbégte, wala mer yóbbu ko ci mu fooyu ba ñëpp xam ne daa mer, nga xam ne ku ko merloo ku ko merloowul ñëpp a ci bokk. Am na ñoo xam ne buñ meree kenn day mel ne àdduna bépp lañ mere, tell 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 tell, ndax lan damaa mer. Te yow ka nga mere mën naa am mu ngi ca dëkk sàngam, yow yaa ngi ca dëkk sàngam. Day yàq personnalité, day yàq personnalité. Moo tax arab yi dañ daan wax ne jàmbaar dëgg du ka ne ca xare ya di rey, wala muy jàmbaar dëgg ca front ba, waaye jàmbaar dëgg mooy koo xam ne bu meree day mën a téye boppam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko. Waaw, kooku mooy ki nga xam ne day téye boppam indal xadab, jamono ji nga xam ne daa mer mu mën a téye boppam. Yàlla nañu ko yàlla defal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nañ moytu mer. Nit ki boo meree bu la fekkee taxaw nee na la na nga toog, xanaa kon doo def dara, doo def aw ay. Koo xam ne dangaa mer, ñun la mer mi dalaa fekkoon taxaw, ñun la toogal léegi toogal, ndax boo continuer di taxaw léegi tey nga seqi jéego daw songe wala nga def dara, waaye bi nga meree mu ne la toogal. Yonent bi ci bëgg jàmmam ak bëgg nit ki amuk dal, kim fekkoon toog sax dañ ko naan tëddal tëddal, nga xam ne yow léegi tey nga not mer mi, wala nga jóg dem jàpp. Waaw, nga jóg dem jàpp, mer jàpp dem di julli ñaari rakka, léegi nga fàtte mer mi, wala mer mi oyof ci yow. Borom bi neen damaa bëgg ñi nga xam ne buñ meree seere seenu mer, te ñooñu daa bokk ci ñiy rafetal. Moo tax mu daanele aaye ji, wallahu yuhibbul muhsinin. Waaw, ñiy rafetal dañ maa neex. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci bu jamono neexee ak bu jamono mettee, yàlla na yàlla fay leen. Ñi nga xam ne buñ meree dañuy nëbbu seenu mer, ñi nga xam ne dañuy jàmmal nit ñi, ñooñu de yàlla bëgg na leen. Loolu laa daanele woon suñu bindu alxames jee ñu génn. Ajjuma ak samedi ak dimanche ñu amoon ay bindi boppam, daal di dellu si waat nag, ndax dimanche ji dañoo baamuwaatoon bind bi, ndax léeg-léeg ñu dem njaareem mooy tax. Mu mel ne aaya ju tedd ji ma wax léegi nga xam ne day waxtaane lu jëm ci wàllu mer. Waxoon naa la ne tafsirkatu Qur'an ba ñuy wax al-Ghazali daa wax ne kasmul qaysi martabatun aaliya, walakin al martaba al a'la hiya al afu inda miqdarati wa tilka darajatul ihsaan. Nee na nëbbu am mer garaat bu kawe la, garaat bu kawe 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 la, waaye nag garaat ba gën a kawe nag mooy baale. Nga xam ne léeg-léeg nit mer ba noppi ne cell, waaye daa jékkuwut ba mën a fayu, moo tax mu mën a nëbbu meram. Waaye nag garaat bi gën a rëy mooy garaatu mën a baale nag, mën a baale. Nee na loolu nag mooy darajay ihsaan dëgg-dëgg, mooy tooguwaayu rafetal. Yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne mën nañoo nëbbu mer, waaye boole ñu ci nga xam ne mën nañoo jëllale, mën nañoo jëllale. Mbokk yi, rafetal dafa yaatu lool ci wàllu jëflante, ba ñëw ci jëflante ci wàllu ay xalaat ak jokkale, rawatina lu jëm ci wàllu culture rek yi nga xam ne moo ci aju.
Fi mu ne bu ñuy rafetal diggante yooyu, buñ toogoon di débat, débat bi day rafet, débat bi day rafet. Nga xam ne débat bi du ñaaw, débat bi du ñaaw. Alxuraan day wax ne dee leen wax, dee leen wax lu rafet. Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya axsanu inna shaytaana yanzaxu baynahum. Borom bi nee na seytaane da leen di fénqale. Waaw, seytaane da leen di jaxase. Xawtu kon ma ne seytaane da leen di saytaane, ndax bu doon nita dañ ko naan yow ab seytaane nga rek, ngeen baal ma. Waaye seytaane liggéeyam mooy coppet ci bii ndonki bii. Waaw, daan nañ ko def, daan nañ ko def ca daara ja. Nga xam ne boo ko masaan def ay xale boo muy tuut ñu xeex. Xam naa ñàkk yeewoo gaaw a xeex amoon na ci, ndax coppet ci bii ndonki bii mooy damay ñëw sa kaw ci sa bopp bi ne damaa coppati sa karaw gi, daan ne tegal naa ko kii. Nga toog man la boo ñemee jëlil sa karaw, boo ñemee jëlal sa karaw gi ma tegal kii, nga ne da ngay jëli sa karaw. Ni ngay coppate waate ci bopp nit ki day mel ne li nga coppati daa ëpp. Bu ko defee mu fel sa loxo bi, korosé yi daal di dal, ñu ne rinkom. Olof ne yow ab jaxasekat nga, ndax da ngay coppet ci bii ndonki bii. Seytaane nag day def loolu. Bu ko defee bii ne ko rajax moom ñiy taasu ñoo ko ci yokk, ñoo naan coppet ci bii ndonki bii, daan ne bii ne ko rajax. Waaye loolu mën na cee ñàkk, rajax-rajax yooyu moom mën na cee ñàkk, waaye daan nañ coppet ci bii ndonki bii daal. Seytaane nag day coppet ci bii ndonki bii, rawatina nag ci lu jëm ci wàllu wax, rawatina ci jëm ci wàllu wax. Léeg-léeg nit wax wax joo xamante ne yàlla xam na ne li muy wax ki ci mer ba jóg dem di wuti temps d'antenne di tontu moomut wax ji, wala angle bi mu jëlee wax ji rek la. Waaye bu jëloon wax ji benn ko, bu ko jëloon benn ko dégloo ko ci beneen fànn rek, wax ji day daal di rafet, wax ji day rafet, wax ji dootu garaawati laa la wax nii, dara du ci nekk, dara du ci nekk. Waaye ni wax ji ñëwee ci moom rek, bu ko defee mu daal di koy yéem. Fi mu ne ñiy coppet bi ndonki bi ci wàllu wax nga xam ne rafetaluñ, léeg-léeg ñooy tiitare tiitare yu garaaw yi, diw attaque diw, diw nangam, daal di koy bind tiitar bu garaaw. Waaw, diw corrigé diw sévèrement. Waaw, diw laay kenn xamul li ñu bind lu mu doon. Bu ko defee nag inna shaytaana yanzaxu baynahum, te alxuraan daa bëggoon ñu rafetal. Yàlla daa wax ne même ñi nga xam ne bokku leen ak ñoom diine te ñuy ahlul kitaab, bu ngeen di werante ak ñoom sax na werante wa rafet. Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Waaw, na rafet, na rafet mooy bul ne ci débat mukk ba mu yàgg nga bàyyi fa nit ki di wax ci ay waajuram. Léeg-léeg nga dégg ko di yow fi mu ne débat politique bii, léeg-léeg nga dégg ñuy waxtaane débat politique jotewul dara ak juddub nit ki. Ndax fi mu ne xas nit ki ni mu juddoo moom daanaka ñàkk xel la. Damay faral di wax ne am na yoo xam ne boo ci xasee nit moom defu ci dara. Nit ki moom ni mu juddoo defu ci dara, responsabilité ba mooy ña ko juree noona. Waaw, ña ko juree noona ñoo ñaa am responsabilité seen diggante ak seen borom. Waaye yàlla du laaj nit lu tax nga juddoo nii, mën naa laaj nit nag lu tax nga juree nii. Léeg-léeg nit di xas nit, di ko xas ne ko sa gàttaay bi bu dee daa gàtt, te kat yow sa njoolaay bi defoo dara pour njool. Maanaam yow góor gu amut genn njàmbaar goo def ba njool, moom gàttaayam bi amut genn yambare gum def ba tax mu gàtt, waaye yow loolu nga ko bëgg a xase, sa bët yu xóot yi wala sa bakkan bu rëy bi. Waa bakkan bu rëy moom lu koy rëyal bindub yàlla la, yow xasoo ko, créateur bi ci boppam yow moom nga amal problème. Moo tax yooye moom du ay xasi dara, kuñ ko wax mu naqari la itam dangaa xalaatut rek. Waaye bu la ko waxee nga ne ko man lu ma ci, man gàttaay ak njoolaay ak xeesaay ak ñuulaay ak bopp bu rëy, loolu lu ci lu ma ci sa bopp bu rëy bi. Nga ne ko ah, ko bind ko rëyal di, waaw, sa bopp bu ndaw bi ko bind ko ndawal di. Moo tax yooyu jëru ko woon. Ñi am xel nag ci li ñuy wax mooy liñ tiim nga xam ne loolu mooy mbir mi. Te loolu sax lislaam daa bëgg ñu rafetal ko buñ ciy werante, buñ demoon ba di ci waxtaan daa bëgg mu rafet. Bul wax nit ki li nga wax du dëgg, nañ ma baal, amut. Waaw, li nga wax tegoo ko fenn, déedéet. Léegi tey fitna am, yow mi njëkk a wax loolu nag yaa indi fitna ji, yaa indi fitna ji. Moo tax fi mu ne tension bi ñuy dund metti, tension bi ñuy dund metti, plateau yi metti, waaw, débat yi metti, ñaar ñu jàkkaarloo lu ñu yiw yiw ak lu ñu leen présenté ci ay tur yu mag, buñ tàmbulee wax rek def hors sujet. Léeg-léeg ñu dem ci seen jëmm yi, yaa fi defoon nangam, yaa fi waxoon nangam, waaw moo ko fi defoon, waaye loolu du thème bi tey di, moo ko fi defoon, waaye tey nag lii la ñuy waxtaane mooy thème baa ngi nii, tudd benn ci yi xew. Alxuraan nee na bu leen génn loolu, waxtaan leen ci loolu, waaye na waxtaan war a rafet. Ndeysaan, moo tax ci ab yar Boo demee ci Nahjul Qadaayil Xaaji bu Seex Ahmad Bamba, da cay wax ne bul wax kenn sax ne ko fen nga, ngeen baal ma. Wala taqul li ahadin kadabta. Waaw, bul wax kenn ne ko fen nga, wala nga wax ko ne ko waxoo dëgg, wala nga ne ko dangaa juum. Déedéet, moom da ngeen di débat, da nga koy déglu, bu waxee ba pare nga ne ko ah, li nga wax de am na solo, waaye man gisewu ma ko noonu, wala déggewu ma ko noonu, wala ma foogoon ne, waaw, man de damaa mel ne damaa foogoon ne mbir mi nii la demee. Waaw, bu ko te fi mu ne kat, képp koo xam ne yaa ngi yor teggin yii ci sa waxin, ki ngay waxal dana mujj am teggin yooyu ci yow. Waaye am na koo xam ne danga koy rus sax, waaye façon bi mu lay rës jeeg corrigé bi mooy tax moom it nga ne rës ci kawam. Moo tax ni nga bëgg nit ñi jàppe la noonu, bay bon nga jàppe ko ñi nga jàkkaarloo rek ñu jàppe la noonu. Mu ne kon na rafet, hiya ahsan, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxal ma sama jaam ñi, waxal ma sama jaam ñi, waxal ma leen, waxal ma leen ñoom ñëpp, nee leen nañuy wax, te bu ñuy wax rik waaye nañuy wax lu rafet. Ndax seytaane daa bëgg ngeen jaxasoo, seytaane daa bëgg ngeen jaxasoo. Moo tax bu ngeen di waxante lu ñaaw da ciy bëgg, te ci buntu boobu lay jaare dëkk di leen jaxase. Ba ñuy ñëw ci wàllu débat baynal muslimin, waxuma diggante boobu, waaye sax wa ahlil kitaabi, mu ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Na rafet foofa sax na gën a rafetati. Rafetal yëmut ci loolu, ci waxtaan woowu wala ci débat boobu, waaye ba ci ab xuloo. Xuloo sax bu amoon tey ak wuute, nga xam ne da ngeen a wuute. Waa ji xuloo mooy wax ju tegginu wut rek. Boo ko déggee mooy koo xam ne yëkkati na baatam ba weesu baatub kuy waxtaan, ndax kuy waxtaan ki nga jàkkaar loola moom wax ji, bu wax ji gënee kawe te baat yi neexut te di toll fële di ko dégg te kooka yoonam nekku ci, yéen a ngi xuloo, yéen a ngi xuloo. Bu dee kenn doo nga koy def te ki ci des tontuwut, xuloowut, waaye mi ngi xaste, mi ngi xaste. Xaste nag day nekk ci biiru xuloo, mooy bu dee yéen ñaara ca nekk, muy wax di la jox, ngay wax di ko delloo te dégloonte wu leen. Ndax góor ga ba ko doom ji waxee ne ko bàyyi damaa bëgg nga jàngal ma xuloo, da ko ne xuloo moom yomb na, waaye du yëfi nit ku yiw. Xuloo yomb na, waaye ku yiw mënu ko, ndax ku yiw du wax lu dul dëgg. Waaw, te kuy xuloo léeg-léeg nga wax lu dul dëgg. Naa fekk dëgg dëgg mooy mën a xuloo, ndax moom lu mu xalaat wax ko te day sos. Naa fekk dëgg dëgg mooy mën a xuloo te lu mu xalaat wax ko te da cay boole di sos. Moo tax mu ne ko xuloo yomb na doom, mooy del wax ca kaw, bañ a déglu ki ngay waxal, te loo xalaat wax ko ko. Seetal loolu. Alxuraan ne déedéet, rafetal leen ba ci wuute gu amee sax wala kàddu yu mel noonu. Mu ne yow na nga xam ne bu baax ne lu rafet ak lu ñaaw moom duñ yem mukk, yemuñu, duñ yem mukk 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 mukk. Kon yow nag fexee la bokk ci ñiy rafetal. Nga ne nooy def? Mu ne la idfax billati hiya ahsanu. Waaw, del jañeelu ñaaw li nga xam ne moo gën a rafet. Waaw, del jañeelu ñaaw li nga xam ne moo gën a rafet. Ji koy sang noonu lay mel. Waa ji wax la wax ju ñaaw, def la jëf ju ñaaw, am ci yow comportement bu ñaaw, waaye yow nga nekk ca la nga nekk, ndax yow dangaa bëgg a bokk ca almuhsinin, te mooy rafetalkat ya. Gannaaw dangaa bëgg a bokk ci rafetalkat ya nag, yow bagaas yu rafet rek nga am. Waaw, bagaas yu rafet yi nga am. Waaw, waa ji moom xaw tuuti xool nga ne li ko may sens ba saagaam wi mënoo fayu mooy yow dangaa fas te yéene nekk ab saagaantekat. Waaw, li tax mënoo koo def lu metti mooy dangaa yorut bagaas yu baaxut, bagaas yu baax nga yor. Loolu nag ab cër la. Moo tax mu ne wamaa yulaqaaha illa alladina sabaru. Waaw, ña koy man dëgg mooy muñkat yi. Wamaa yulaqaaha illa zu azin azim. Boroom cër yi ñoo mën a am jikko yooyu. Waaye li taxoon ma jàng aaya ji, am na ñaari rafetal. Yàlla nee na wala tastawil xasanatu wala sayyi'atu. Waaw, rafet rafet yi ak ñaaw ñaaw yi, yàlla nee na yemuñu te duñ yem ba mukk. Kon nag idfax billati hiya ahsanu. Waaw, del jañeelu ñaaw la gën a rafet, la gën a rafet. Bu ko defee jàmm ne ñooyu. Am na ñoo xam ne kenn mënta xuloo ak ñoom ndax dañoo mën a rafetal, dañoo mën a rafetal. Rafetal yemut ci diggante boobu nga xam ne doyoon na sëkk aw waxtaan, waaye ba ci ni ñuy jëflantee ak ñu néew doole ñi, tàmbalee ko ci jirim yi, jirim yi ak ñi nga xam ne dañoo néew doole, alyataama wa du'afa. Borom bi nee na seen alal sax bu leen ko jege, bu leen jege. Ab jirim mooy koo xam ne ay waajuram dañoo faatu léeg-léeg te mësooragut, te mësooragut, nga xam ne moom Ku ñuy dimbali la, ku ñuy taxawu la. Ba léegi mi ngi soxla ndimbalul baay, loxo baay wërta jóg ci moom, loxo bi yaay wërta jóg ci moom. Waaye ndeysaan baayam dem na, yaayam dem na te gimmeegut, dañ koy taxawu, dañ koy taxawu. Jirima ngoog, jirima ngoog. Léeg-léeg ñu ne mooy ku ñàkk baay te gimmeegut, ab jirim la. Léeg-léeg baay faatu bàyyi alal, doom yi ko donn xamaguñ njariñul alal, mënaguñu liggéey, ay xale lañ. Alxuraan ne rafetalal nag jëmal ma ci jirim yi. Waaye nag fii daa wax maalal yatiimi, alali jirim yi. Waaw, alal ji moom nga xam ne da koo donn ñu bàyyil ko fi. Yàlla nee na bu leen ko jege, wala taqrabu maalal yatiimi. Gis nga bul jege daa bari ci alxuraan, nga xam ne yàlla waxut bul laal, waaye jege sax bul ko def, ndax mën na laa yóbbe toskare. Am baay bu ko dégg ne ko ah loolu dana metti di, ndax moom kat wax dëgg yàlla ñun yoruñu dara te moom ab jirim la, waaye faaw këram gi nag ci lañ mën a dëkk ndax amuñu fuñ dëkk. Wala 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 yàlla ne na rafet, na rafet, illa billati hiya ahsan. Bu leen gaawantu di saax-saaxee alali jirim yi bala ñoo màgg. Baay bu faatu bàyyi fi alal, doom ji donn ko, gimmeegut, ndey ja foye ko, ndey ja foye ko. Waaw, baaxut. Loolu alxuraan am na fu muy dem bay wax ne moo kuy lekk ay xal ñooyam. Waaw, lañ lekk ci seen biir ya loolu sawara la. Waaw, fii butunihim naara wa sa yaslawna sa'ira. Waaw, yàlla nee na danaa leen tàbbal sawara, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaye nee na daal boo demee bay jëfandiku ci alali jirim yooyu na rafet, illa billati hiya ahsan, lu mënta ñàkk xottil ko ci mbubb mu méngoog mbubb mi jamono ja di sol. Waaw, jox ko ca lekk gu méngoog lekk ga waa dëkk ba di lekk. Waxuñu alal jirim yi nga gaawantu jënde koy ginaar, ah sañsee ko, tukkee ko mu jeex, déedéet. Waaye ba ci wàllu politique ak yi nga xam ne moo ci aju. Fii nag politique gu taxawal mbir la, lu mel ne politique gu xare ak yu demee noonu, ak siyaasa wal xarbiya. Alxuraan indil ñu xissab Zul Xarnayni mi nga xam ne dañuy wax ne buur la woon boo xam ne yilifoon na àdduna. Tukkeem yam doon tukki ak taxawaay yam amoon ba mu demee ci ab gox boo xam ne ba mu agsee dañ ko ne xul naa yaa Zal Qarnayni imma an tu'azziba wa imma an tataxisa fiihim xusna. Waaw, ñun dey tooñ nañ, bu la soobee nga mbugal ñu, nga teg ñu ay daan yu metti, bu la soobee it nga jàpp ñu nag ci ak rafetal, nga jëfandikoo ak rafetal. Xoolal loolu nga xam ne léeg-léeg nit jekku waaye rafetal, loolu daan na am, nit jekku waaye rafetal. Ñii kat dañoo def ay njuumte yu bari, yoon teg ci ñoom loxo, waaye gëstu xam ne ñàkk xam dong moo leen ko yóbbee woon, dañoo juum ndax yenn information yi agsi wul woon ci ñoom. Boo leen rayee kat mbir mi yem fi te teewul soxla nga leen. Bu ko defee nag mu ne nga jàppe ñu ak rafetal. Waaye xoolal ba muy tontu, amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fa yu'azzibuhu azaban nukra. Koo xam ne dangaa tooñ, tooñ moom aji tooñ dañuy jàpp ci loxoom. Am réew kenn du far ab tooñkat, kenn du far ab tooñkat, day tax tooñ gën a bari. Tooñ ba noppi mujjut fenn nga toog di ko nettali, day tax ku amutum xel tooñi ne kooka. Waaye daan aji tooñ day tax ak tooñ jóg fa, te tooñ baaxut. Borom bi ne dama ko araamal ci sama bopp te araamal naa ko ci seen diggante. Moo tax mu ne ku fi tooñ danañ la teg ay daan, te boo demee ci sa borom danga fa fekk daan yu gën a metti. Waaye koo xam ne dangaa gëm nag ba noppi di jëf-jëf ju baax, fa lahu jazaa al xusna, kooka day dana am pay ga gën a rafet, te mooy aljanna al xusna. Mbokk yi, rafetal am na solo lool. Yi may wax nii yépp ay tombi dunduk àdduna la gu nit ki di jaar te daa ànd ak rafetal. Rawatina jokkale gi nga xam ne moo dox ci suñu diggante, muy alaqaat yooyu. Am na beneen alaqaat al ijtimaiya nga xam ne bu jëm ci wàllu société bi la ak ni ñuy dunde, waaye wax xaasatan maa yataallaqu bi tabaaduli taxiya wa raddi salaami. Waaw, ñu jagleel ko nag lu aju ci wàllu nuyoo, nuyoo ak fay nuyoo, nuyoo ak fay nuyoo. Xoolal foofu, borom bi nee na sax booy fay nuyoo na nga fay nit ki la nuyu ca nam gën a rafete, na nga fay ki la gën a nuyu, ki la nuyu na nga ko fay ca nam gën a rafete.
Bu la nit nuyu mukk nga di ko faye bakkan, wala fa koy wax. Faye bakkan mooy ngay ñiiñ, nga xam ne moom sax déggul lim lay wax, te bu la nee ah danga ma dul faya, nga ne ko ñaata yoon, ñaata yoon nga bëgg, xanaa fayuma la. Gis nga ni ngay waxee ñaata yoon, xulli sa bët yi, boo ko faye woon noonu mu déggee la noonu. Waaw, moo tax alxuraan bëgg ñu rafetal. Moo tax rafetal gi waxul ne fay ko nim la nuyoo woon, waxul ne fay ko fay bu gën a foor, waxul ne fay ko fay bu gën a jot, waxul ne fay ko fay bu gën a màgg, waaye mu ne fay ko nam gën a rafete, bi ahsani minha aw ruduha. Yàlla ñu yàlla boole sàmm, yàlla ñu yàlla boole nangul, yàlla ñu yàlla defal kendalu jàmm, yàlla ñu yàlla musal seytaane, yàlla na yàlla musal ñu suñu ayu bopp. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu kendalu jàmm, ñaan ko mu defal ñu ayu bisu jàmm. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala